Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Mbokk yi ñuy teewlu ci Feeling Dakar, jaajëfal nañ leen bu baax, am mbégte ak kontante di àndaat ak yéen ci suñuy différentes plateformes digitales: YouTube, Facebook, Instagram, TikTok. Ñëwaat ak yéen ci actualité ñal nag li nga xamante ne rek moom mooy people, waaye ci laal tuuti politique. Ñu daal di koy door ak mbirum Aziz Dabala ak ki nga xamante ne moom mooy Wally, nga xamante ne génn nañu àdduna ci anam yu nga xamante ne ñu ci bëri rafetlu wuñ ko. Mu mel ne rek nga xamante ne moom lañ ci daal di tudd fan yii yépp, mu gën see siiw ci set yu ñu jàpp, muy Nabou Leye. Nabou Leye nag tey ñu gis benn xëtu yéenekaay daal di des à la une benn information bi nga xamante ne dafa tukkee ko nee na ci benn confident am rek, moom mi nag di kii di Nabou Leye. Moom mi nag nee nañu rek mu ngi tendre vers une libération, wala sax mu ngi waaj a am li nga xam mooy libération, ndax rek lenn li nga xamante ne rek moom mën nañ ko see nemmeeku, comme ni ko xët yéenekaay bi yëkkati ne rek ñoom ñooñu lee nga xamante ñoom ñoo daal di téye yoon, amul lak benn preuve ngir rek daal di koy bàyyi ci kaso bi. Ginnaaw na bam ko woowee, interroger ko, mu bàyyi ko mujj bi woowaat ko ñaareel yoon bi si nag ba muy jëli ay suspect si la ko daal di rek jaarale këram, jëliwaale ko rek indi ko si kaso ba tax ñu yóbbu ko fële ca camp pénal fu prison jigéen ñi. Moom mi nag di Nabou Leye, coow li loolu bëri si kawam, ñu si bëri di si yooyu ko yàbbi. Mais nag boo gisee analyste yi nga xamante ne dañuy faral di def yenn analyse ci yoon, ñoom nag nee nañu loolu mënul nekk, ndax tax juge d'instruction bi ubbeegul sax li nga xamante mooy dossier boobu ngir daal di koy càmbar wala sax di ci wax xalaatam. Te nag duñu jàpp ab nit daal di koy téye si wàllu meurtre ba pare daal di koy bàyyi noonu naan rek amuñu preuve. Loolu daa bokkul sax si li nga xamante ni moom mooy xel lu mu mën a àttana. Moo tax nag jamono ji ku si nekk yaa ngi si yéeg yàbbi. Waaye leneen li nga xamante ne rek moom moo ci daal di am mooy kii di tiktokeuse bi di rek jaaykatu produit cosmétique en même temps di Soda Samb. Soda Samb moom itamit nekk ami intime à kii nga xamante ne moom mooy Nabou Leye, moom la daal di génn def benn sortie di attaqué ki nga xamante ne moom mooy Mame Wallo, ne rek moom mii di rek Soda Samb benn yoon du tax mu bàyyi kii di Nabou Leye, ndax bu même bu fekkonte ne sax dañoo xamoon ni wala sax ñu am la certitude que ni moom moo fàtt bakkan ki nga xamante mooy Aziz Dabala ak Wally, moom du tax sax mu daal di koy bàyyi. Nañ ko tëj ba damm kaso bi, waaye du tee moom ak Nabou ba abadan, ndax moom Nabou la bëgg te gëm na ne Nabou laalewul, taqewul, deful dara. Waaye it mu ngi alerté naan rek ki nga xamante ni moom mooy Mame Wallo na bàyyi yenn wax yi muy wax, ndax ab en rek la ko daal di gisee wala sax ab daal di soxor la ko daal di gis ci ñoom ñaar ñoor ya. Ba tax na sax mu ngi naan looloo tax ñenn ñi di daal di rek yëgte kàddu yu ñaaw di ko teg ci kanamu Nabou Leye, tax ba avant nga xamante ni li ñu mel dal ko woon daanuñu woon ko wan benn mer wala benn wax ju ñagas lu dul rek sekk ak moom jàmm ak salaam, ndax na mu meloon ak moom. Te nag mu ngi souligner que rek Nabou Leye, ñoom ñëpp ñi di wax jamono ji ci réseaux sociaux yi, ku ci nekk rek am na ci ab teraanga bi nga xamante ne amaloon na ko ak yow. Moo tax nag tey ñu daal di def rek benn taxaw seetlu yi tamit ñëwaat ci ba tey lu Soda Samb daal di yëkkati ko may kàddu ne rek ki nga xamante ni rek moom mooy Aziz Dabala, moom it am na ay haut ak ay bas, am ay problème yi nga xamante ne daal na ko dund bu baax a baax fële nga xamante ne mooy ci Pikine, waaye fële nga xamante ne mooy ci ginnaaw raay fa nga xamante ne foofu la yaam di yeewoo. Waaye kenn si ñoom daanu ko woon jàppale, kenn si ñoom lijjantiwul ban problème la am, alors que moom mu ngi doon faj ay buumu gàcce yi tamit di liggéey li nga xamante ne moom mooy liggéeyam H24. Moom Soda ba tey moom mooy daal di wax si benn vidéo bi nga xamante ne partagé na ko un peu partout sur les réseaux sociaux. Mu mel ni ne rek tey jii nii am na mbir yi nga xamante ne mu ngi daal di feeñ si coowal Aziz Dabala ak Wally. Mu mel ni nag ñu si bëri jamono ji ñu ngi tëkk woon te menaces yaa ngi daal di tabbi fu nekk, waaye it li nga xamante ni rek moom insécurité di daal di ñëw. Libération de Nabou Leye bi ñuy wax nag, ñu si bëri nag nee nañu rek Nabou foofu noonu nga xamante ne moom mooy sa kaso ba fële ëppee sécurité ko bu génnee, waaye nag kenn ñaanal ko kenn fanaan si kaso. Waaye nag daa fekk ne rek réew mu jamono ji fu mu toll moo daal di doy waar te mooy rek li koy gënal. Mu mel ni ne rek am na leneen tamit lu ñeel ba tey li nga xamante ne rek moom mooy Aziz Dabala, ndax ñu gis nag si clip bi nga xamante ne clip bu yees la bu Demba Guissé, mu way si nag wayu pël, wayu tukulóor kese la si daal di way. Moom mi nag di Aziz Dabala moom moo fecc clip ba ba mu jeex. Clip ba nag génn na ngi ni démb. Mu mel ni ne rek gis nañ ci tamit si wetam ki nga xamante ni rek moom mooy Wally, ñoom ñaar ñu daal di rek nekk si clip boobu, clip boo xamante ne Sénégal.
Dañ ko daal di adopté, apprécier ko bu baax a baax. Ñu ci bëri nag naan rek joie de vivre bi nga xamante ne Aziz Dabala am na ko, te ci vidéo yu récent yi nga xamante ne ñu ngi koy daal di partagé waat yépp, loolu la ñuy nemmeeku ci moom. Waaye it Wally tamit même chose li ñuy daal di gis ci kanama. Mu mel ne rek ñu ci bëri am nañu regret ci seen génn àdduna, ndax mënoon nañoo gën a servir seen réew, am nañu carrière et que am na lu bëri li nga xamante ne mënoon nañ ko apporter li nga xamante ne mooy suñu Sénégal. Di nga xamante ne ñoom ñooy ay jouekatu série, di ay acteur, actrice nag, ñu daal di si wax ki nga xamante ne dafa daal di bokk Even Prod, bokk ci li nga xamante ne moom mooy Cœur brisé, di wuyoo si turu Arona. Arona nag, ginnaaw weer ñu génn, mu daal di rek takkoon benn xale bu jigéen bu dëkk fa li nga xamante ne moom mooy Gambie, nekk Gambien wala sax sénégalo gambien. Moom rek la daal di takk soxna ginnaaw mariage boobu nga xamante ne dañ ko waajaloon, def publicité si réseau yi, ñëpp di ko waxtaanee. Mu def nag réception bi nga xamante ne ñëpp dañ ko doon daal di reprendre si seeni plateforme digitale. Mu mel ni ne nag mariage boobu daal di nay am rek benn cœur brisé bu si daal di am, daal di nay daanu si suuf. Mu mel ni ne kii di Kaliphone moo ko daal di xamle si benn live TikTok bu mu doon amal, ne rek Arona mii di acteur bokk si Cœur brisé bu Even Prod, moom nag daal di nay divorcé ak ki nga xamante ne moom mooy soxnaam te mu takk yàggul dara. Mariage bi nga xamante ne mariage précoce la ko nit ñi duppee si réseau yi, ne rek diggante takk beek tas bi dafa daal di jege trop, ba tax na sax ñu si bëri di ŋàññaat bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay célébrité, duñu faral di yàgg si li nga xamante ne moom mooy ab mariage. Moo tax na Kaliphone daal di joxe ay raisons yu tax rek mu daal di génn si boobu lay sëy ak xale bu jigéen gambien bi, ndax rek nee na nijaayam, papaam ak ki nga xamante ne mooy sëru xale bu jigéen bi, ñoom ñetti ñëpp dañoo daal di rek rejoindre seen live, waaye it woo ko téléphone xamal ko ni rek ku góor ki ni mu nekkee woon foofu noonu ca Gambie. Nee na rek kii di Arona bokk ci série Cœur brisé, moom mi nag dafa daal di rek nekk doon gàcceel bu baax a baax xale bu jigéen bi, ndax rek da ko doon daal di lekk xaalisam, fas yéene ko woon roppi nag ba mu set wecc. Ba tax na sax mu gis ne rek da defarul ko dara, toppatoowu ko, yoru ko, yiiru ko, waaye lépp li nga xamante ne xale bu jigéen bi yor na ko comme alal rek, daal dina koy jël nànk-nànk ba mu jeex. Looloo découragé nag ku jigéen ki, ba tax na sax mu daal di dem waxtaan seek papaam, waxtaan seek yaayam, waaye waxtaan seek ki nga xamante ni rek moom mooy rek nijaayam bi takkoon sëy bi. Ñooñoo nag bañ daal di duggee si boobu lay live bu Kaliphone nag, dañoo xam ne rek ku góor ki dafa rek daal leen décevoir, waaye yàqu deru sénégalais yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii. Ba tax na sax gambien ñu si bëri nee nañ dootuñu rek takkati ki nga xamante ne wala sax sëyati li nga xamante moom mooy sénégalais, waaye wala sax bu ñu ñuy sëy ak ñoom dinañ jëlaat seen temps segg seggaan, ndax rek saa su nekk kaay yi daf fay daal di bëree am ñuy jël lekk di lekk xaalisu jigéen ñi nga xamante ne ay gambien la ñu yor xaalis nekk foofu, nekk ay célébrité wala sax ñu nekk ñoo xamante ne ay femme d'affaires la ñu mënal seen bopp. Waaye nag ñoom nee nañ bëgg nu góor bu yaafus, góor bu leen ñëw fekk leen suñu nekk di leen jàppale, am jom, am fulla, am fayda, loolu lañ bëgg. Moo tax Kaliphone xas na ko bu baax a baax, ndax nee na moom mii sax daanu ko seetaan, xamu ko, mais rek dañ ko wan vidéo yeeg photo yi nga xamante ne moom mooy Arona ngir mu mën ko xàmmee. Waaye nee na rek bu fekkente ne lii nii lañ koy tuumaal mooy rek lekk xale bu jigéen bi ba mu set wecc, maanaam lekk xaalisam, toppatoo ko, loolu lañ koy tuumaal. Teg na gàcce boppam, waaye teg na gàcce bu baax ñi nga xamante ñoom ay fansam, rawatina ñi nga xamante ñoom ñoo nekk ci biir Sénégal di ay góor. Mbokk yi, li moo nekkoon actualité fii ci Feeling Dakar, di leen jox rendez-vous très prochainement. Jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'info.